Tey laa mas a gis lii laa la wax. Lii dafa neex a Sénégal, Sénégal a ngi nii nag. Lii moom tey laa yem lii ci Touba moom.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ak bàyyi xel bi ngeen ñuy bàyyi xel. Ana jëf ju ñaaw ji, kan moo ko war a mën a def? Yaa ngi fekk sa morom jullit am problème, jàppale wu ko de, waaye nga génne sa appareil fas yéene koo caméra ngir lan? Loo yóbbu TikTok mbaa loo yóbbu WhatsApp. Ah jomet, yaa ngi fekk borom sareet mbaam ba daal di col, jàppale wu ko de, waaye yaa ngay caméra ndax loo xibaar. Mbokk yi, nañu xool suñu bopp bu baax a baax, xam ne bu doon yow a bu góoku la ko def. Suñu gaal daal doy na.
Ku am bakkan, ku am bakkan attanul lii. Lii daal, gaaw leen. La ilaha illallah. Ah, lii c'est du jamais vu. Jàpp, xaaral, xaaral, ñëw leen, jàpp leen. Non, booy demal ne, dem leen ne. Jàpp leen, na ñëpp dem fee. Lii moom kenn mësu koo gis di. Waaw. Ata, mais c'est du jamais vu. Bu dama bàyyi caméra yi, non, kenn du bàyyi caméra yi. Lii dañ ko war a caméra parce que c'est pas normal. Ah oui, c'est caméra. Dañ ko war a caméra, c'est pas normal.